Dès le début muy démarrer, donc xam nañ cible bi. Cible la, bon, parce que gouvernement bi fi nekk, c'est-à-dire seen technique ak seen tactique moo dem ba flagrant léegi ci mbedd bi. Bu njëkk ba dañuy dem, ngay xalaat fii lañ jëm wala fii lañ jëm, mais léegi dañ naan hop départ, nga xam arrivée bi fan la. Parce que yaa dafa am ay organe de presse yu nga xamante ne dafa am dañoo réveiller conscience su Sénégalais yi ci benn laps de temps bu gaaw. Parce que nguur bu musaan toog, sooy wax ci waxam sax duñ la faale, dañ naan la da ngaa yàkkamti, da nga ëppal, may leen góor gi liggéey, xam nga kii toogagul sax. Mais c'est-à-dire presse bi bokk na ci Sen TV, bokk na ci Public SN, bokk na ci Diaspora TV. Donc da ngay gis audience yu ñuy am ak ni ñuy réveiller conscience population bi ak ni population bi di commencer di yeewu, xam ne yu bëri yu ñu leen doon tegal daf leen di du dëgg, amut. Donc ay propos de campagne la woon, ay teg deal la, ay manipulation la. Donc affaire boobu dañ ko réussir. Léegi nag bon, comme ñi fi toog dañuy soog a toog te seen toogaay dëgërul, képp ku leen di yàqal dañuy raag ak yow. Mais raag ñoom seen raag boo gisee mu yomb mooy raag bi moo amagul riposte. Mooy li luy màngoo waxoon rek, dañu téye yàpp di dagg rek, mais jotaguñ yàq. Waaw, bu yàpp fekk mu ngi nooy da ngay dem, da ngay départ. Mais ñun yàgg nañ ci presse, xam nga nit ñi dañuy juwaale site internet ak compte YouTube du benn. Bëri na ñu ñuy wax fii ay site, ay compte YouTube lañ. Donc boo tamee di am ay déplacement, ñu lay invité tey fii, suba ñu lay invité, ñu lay invité fii, suba di lay invité fii. Boo duggee public da ngay andi respect. Boo duggee public da ngay am respect si ñoom, parce que da ngay xam ne ñii dañoo armé. Am na y a des télévisions, ñun fu ne lañ toog, am na télévision yi nga xam ne sax public moo leen gën a armé, moo leen gën a organisé. Donc cible la. Léegi nag bon, presse aussi xeex ak moom xaw na jafe. Bu fekkente ne benn Doudou Coulibaly bi ñëw fi di commentaire moo la metti, wala benn Basel moo la metti, wala benn Abou Diallo moo la metti, Abou Diallo day xëy dem fële fi am autorisation, man ma demaat fi am autorisation, kii demaat, ñuy wër. C'est-à-dire géej la bu nga xam ne mënoo ko fat, te ñoom seen bos dafa flagrant. Fu may daanele mooy, je défie quiconque, mënoo andi këyit bu Solution TV am te public amu ko. Mënoo génne këyit bu Xalaat TV am te kii amu ko. Mënoo génne sax këyit bu Walfadjri am te Public SN amu ko. Donc yenn yi dafa flagrant quoi. Man pour man sax ñàkk fair play la. Te gis nga, pour man sooy woote sax gat sa gat sa, boo nee gat da ngay am ku naan gat sax, c'est-à-dire foog nga am koo jàkkaarloo, mais yow même ñi nga jàkkaarloo sax yaa ngi leen di éliminer. Kon donc loolu man signe de faiblesse la. Man da ngay damay d'accord ak yow, ngay wax ma lay delloo, ngay wax nga may delloo, ngay wax ma lay delloo, ci fair play. Mais boo demee ba su ma waxee sax mu yow mi la war a delloo sax, yow éliminé nga ma. Donc yow loolu pour man faiblesse mënul weesu loolu. Chaque jour ma répété ko. Nit dafa doon taxaw saaga Macky, terewul Macky def ay réalisation. Mais nguur koo xam ne benn vocal ñu daw génn, benn émission télé ñu daw génn, benn site internet ñu daw génn, mais c'est pas c'est kii quoi, mais dafa yërmande.
Foofu, merci beaucoup.
Piip piip, ñu bàyyi buum bi.
Diagne, en 2 minutes rek, ah, si gis-gis si li nga xamante ni moom la ñu teg Public SN TV, naka noonu recours bi nga xamante ni Aïssatou Diop Fall di patronne Prodac dugal na ko ci Cour suprême, Cour suprême daal di juger li nga xamante ni moom la fa dugal recevable. Alors sa jàngat rek rapidement.
D'accord, xam nga man fi may commencer mooy ci ministre Aliou Sall, ministre de la communication. Le mot communication est très important. Je pense que moom mérité wul diriger le ministère de la communication. Parce que déjà nit koo xam ne buy wax da ngay sentir ci yoo xam arrogance, respecté wul kenn ci ñoo xam ne da ngay, surtout ci ñoo xam ne da ngay leen njaboote. Moom moo njaboote presse ak nit ki fu mu mën di far, moom moo leen njaboote, te moom loolu metti waru ci dox, parce que ñoom ils ont appelé à la rupture. Rupture la ñu woote. Rupture bu ñu woote woon nag ak li ñuy doxale nii méngoowul. Ñun gisuñu rupture, parce que ñoom bu ñu gore woon, presse dañ koy jox cër, parce que ñoom bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe, presse bi ñoo leen doon may à ce que ñu génn di porter seeni combat. Loolu mooy dëgg. Li ma gis nag mooy dóor doom làq doom. Wax ngeen ko léegi ci ay yenn chaînes yoo xam ne ñoom moment bi ñu nekk opposition, ñoom ñoo fi nekkoon di wax, di saaga nit ñi, di wax du n'importe quoi. Président Macky Sall, il est un démocrate, accepté ko. Mais nag ñii li ñu def mooy recul. Li ñu indi ci réew mooy recul démocratique. Loolu la ñu indi, parce que nag mënuñu concevoir nga nekk ci opposition, presse jàppale la, xeexal la ba nga jot ci pouvoir, ci nguur. Presse bu génn di wax, boo jàppee ne àndut ak yow rek, nga bëgg a nekk di ko dëkkale foo xam ne dëkku fa. Tey comme li ngeen wax, Aïssatou Diop Fall, nit ñi dañ ko xam, mu def lu am solo ci presse, yàgg ci journalisme. Tey ñoom ñi ñëpp, kenn ku nekk am na foo jaar ak moom. Loolu mooy dëgg. Donc tey waruñu bàyyi ba nekk au pouvoir peut-être Aïssatou Diop Fall. Te Aïssatou Diop Fall, nit ñi xam na ko. Man Aïssatou Diop Fall, parfois da nga koy gis Muy nekk di def ay analyse, nga jàpp ne yow la àndal. Parfois ëllëg nga jàpp ne àndut ak yow. Moom, il est libre de ses propos. Loolu mooy dëgg. Démocratie nag moo permettre loolu. Presse aussi dafa am solo ci réew. Mënuñu nekk di leen ñëw doon te lii nii mënul continuer. Li Rougui wax léegi dafa am solo. Il faut que presse bi aussi ñu boole seeni doole. Malheureusement nag, li ñu constaté mooy ñañ doon xeexal démb, bi ñu nekk ci opposition, ñañ doon xeexal démb, presse boobu tey ñoo dem ànd ak pouvoir. Loolu la ñu gis. Parce que tey Aïssatou Diop Fall, problème bi mu am, ñoom ñoo ci ñu waroon a njëkk a génn taxaw défendre ko. Waaw, mais nag comme li ñu wax rek, y a une presse boo xam ne c'est une presse corrompue, te loolu mooy dëgg. Mais ministre bi moom na xoolaat taxawaayam bu baax a baax a baax. Te gouvernement bi yemul ci presse bi dong de, mais fi ñu jëmale réew mi nii, ndox amu fa.
Merci.
Te alerte, ñu tegg seen tànk bala muy bala béy di wéy mbuus.
Très bien, merci beaucoup Diagne. En tout cas, dégg ngeen li nga xamante ni moom la journalistes yi, naka noonu it co-débatteurs yi wax par rapport ak recours bi nga xamante ni kii di patron Prodac Aïssatou Diop Fall jébal na ko Cour suprême. Naka noonu it kër taskatu xibaar yi, jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy dund jamono ji, Abdou Aziz. En tout cas, ndax kii di Pape Alé Niang, bi mu fi amee ay jafe-jafe sous le régime du président Macky Sall, presse bi yëpp dañu defoon bloc. Xooluñu woon ne en ce moment là il soutenait le projet, mais dañu def bloc jàppale ko. Moi je pense que ni vraiment war nañu.
Foofu même 2 minutes rek, dagguma la baa nga dem ci Aziz. Boobu dafa fekk kan moo nekkoon pouvoir? Macky Sall.
Macky Sall, oui.
Moi je suis désolée de le dire. Comme dama koy wax chaque jour, que bu nekkee mën naa si offensé nit wala dara, mu di Pastef moo yàq presse bi. Nañ ko waxante de.
Pastef.
Moi je suis désolée pour Pastef moo yàq presse bi. Pastef moo tax tey ñii nekk ay pro, ñii nekk ay contre, ba pare ñun ñu nangu ko. Pastef moo fekk tey ñi nga xam ne nii ñoo di ñu àndoon démb, ñu dagg Sud FM, ñi journal yëpp tekk jingalu Sud FM. Madiambal Diagne, bu ñu ko njëkkee jàpp, lan moo amoon? Mais dañoo jógoon taxaw. Instant yi Madiambal bu ñu ko jàppoon tey, jubilé national lay doon.
Si.
Te pourtant Madiambal, hormis man loolu, man je l'ai toujours dit, moi man j'ai beaucoup de respect envers lui. Mais ba mu demee ba dugg ci politique, moom it waroon na simi mbaxane journaliste bi. Parce que def ni ñi nga xam ne ni ñeneen ñi noonu lañ defoon, mu di tey engagé bu ne man léegi politicien la, simi li nga xam ne ni moo di robu journaliste bi. Donte dindiwu ko, mais minimum de maximum de respect sax pour lui. Cheikh Yérim Seck mën na def ay dérives am yu ne, c'est sa vie personnelle. Mais milieu journaliste, kan moo ko ciy jàngal?
Ko ci yeb.
Fii rek ngay gis journaliste bu tekkiwul dara démb ak tey, jaaroo sax école, amoo diplôme, amoo sax DTS, dina ñuy bind ay titrage, ay diw démoli Madiambal Diagne, achève Cheikh Yérim Seck.
Anéanti.
Anéanti diw, alors que parcours bu mu def ba muy jàng, yow juddu ko wala yaa ngi nelaw. Donc dans ce pays, moi je pense que ne am na loo xam ne wala ñu ko xoolaat.
Non nag, vraiment chapeau bas à toi, tu as tout dit. Je pense que ni da nga nekk ci milieu bi nag comme.